Baay Faal bi nga doon, man yow lay seet. Li nga doon jabar ji man na ma wuyu ma bébé bébé bébé, wuyu ma ba sama yaay jël ma.
Xoolal yow, mbëggeel dafa riis, yaa am mooy jëndal Abdourahmane wayal ci mbëggeel ah.
Mbëggeeloo yi jaaxal na may man ak mbëggeeloo, waaw waaw, mbëggeel jaaxal na may. Bëggal ki la bëgg moom de dafa neex loole su amee wooy man ak mbëggeel.
Jongo maa ngi te ni rawat.
Man yow lay seet.
Nga ni yow.
Yow mama sama yaayi doom, man yow lay seet. Li nga doon jabar ji man na ma yee. Wuyu ma bébé bébé, wuyu ma bébé ndax sama yaay jël ma.
Ndeysaan, mbëggeel dafa riis.
Wooy waaw waaw, Binta Mamori taw Mamori Mamori megum ndama yaay yaay.
Ndeysaan.
Suma la ne bëgg naa la, ma chérie, war nga màggam ndaxte gis bëgg Yàlla koy def si jaamoom bañ si jikko lay doon oh oh ne yow.
Ci Abdourahmane borom Asecna, yow boo woyee dafay neex. Xoolal yow.
Man yow lay seet.
Wayal wayal.
Yu mama sama yaayi doom, man yow lay seet.
Jëlal foofa.
Li nga doon jabar ji man na ma yeey, wuyu ma yow bee, wuyu ma mama bee.
Xoolal ma wax ni waxati. Ndeysaan.
Bee la.
Ah, yow Ali Abdourahmane wayal ci mbëggeel moo daal di neex. Xale yaa ngi waa VIP dañoo mën a way, mën a sañse. Wa Abdourahmane, yow yaa ngi bëggal Sénégal, yow wayal.
Non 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 waaw waaw.
Ah, ñoo ko déggandoo nag. Defe naa ne nag yaram daw na, parce que nag tey jour Saint-Valentin ñu ubbee fan ubbee ci morceau mbëggeel. Defe naa nag mu doon suñu ñaareem édition, ah, émission artiste bi. Ñu ngi fii Gàddaay TV, ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal nag si weeru mbëggeel bii ñu nekk. Du mën a sax bésu mbëggeel, ndax chaque jour mbëggeel la. Di ñaanal nag chaque jour muy neex, ah, nit ñi di gën a bëggante. Mbëggeel na boo ko déggee dafa ëmb lu bëree bëree bëri. Mbëggeelu yaay ak doom dafa am, mbëggeelu jëkkër ak jabar dafa am, mbëggeelu rakk ak mag dafa am. Chimère, tey bésu Saint-Valentin nga ñëw ak mbëggeel bu am doole, nga yëngal ñu nekk ci salle bi ñëpp. Xanaa dafa am koy bëgganteel?
Ah waaw, nit ku nekk nag yaakaar naa ne am nga koy bëgganteel. Waaw, man tamit am naa ko may bëgganteel de.
Ah, teelut Chimère.
Ah, yaakaar naa ne moom amul, moom amul âge. Dégg nit ñi li ñu naan nit bu xasee ba bëgg rek bëgg na. Xale yi sax léegi ñëpp a xam jëkkër ak jabar. Ñëpp a koy fontoo.
Kon daal xale yi dañuy bëgg, mag ñi dañuy bëgg.
Xale day bëgg, mag day bëgg.
Tey ñu gis nga fël feneen ci Yoro Ndiaye ci mbëggeel, te ñii naan Waly 2. Defe naa ne nag ñii naan Waly 2, ñi naan Chimère bu Kaolack, ñi naan Chimère bu Asecna. Ban Chimère la? Ndax dañuy gis ñu saay su nekk bu ñuy wax rek dañ naan Waly 2, ba gis nañ sax ne yaa ngi nekkoon ci benn concours boo xamante ne sax Waly nga ci représenté. Ndax Waly moo lay jox loolu, wala sa bëgg-bëgg ci Waly la, wala sa digganteeg Waly ba foo toll rek ñu naan Waly 2 bi, lan moo ko waral?
Waaw, loolu moom Nabou, loolu moom duñ ci def lu di sant Yàlla, ndax Waly ku ne xam na ni royukaay la si musique. Moom def na fi lu kenn deful, macha Allah. Nekk nga xamante ne nag dafa mën li muy def, bëgg li muy def, gëm li muy def, te burul dara. Samay boy yi ñooy koy feccal, waa Balago Boys, maa ngi nii bëggee bu wér. Papa Codé Fallou, maa ngi nii siyaare ak Ibra Tall. Ku si nekk nag yaakaar naa ne man moom ba may débuté moom Waly la mag ñëpp xamee woon. Ma doon woy Waly, Di gërëm tamit Aliou Marimba, ndeysaan. Moo ma doon jox accord yu bëri, di ma doon woyloo. Barki Seydina Mohamed, temps avant maa dem ci Serif Gueye. Ci Assane laa woon, man ak moom Yàlla def na ni man ak moom yàgg na. Mu may naan ma del woyee nii, del woyee naa, ba tey mu ngi nii may dem ci Serif Gueye di ko kër, ñëpp xamee ma Serif Gueye. Waaw, loolu la ko waral.
Ñëpp xamee la ci Serif Gueye, mais yow Chimère, lan moo la dugal ci musique? Da nga am sa yaay dafa nekk géwél, wala sa papa da nga ko doon, wala loo bëgg la, wala lan moo la dugal ci star, lan moo la dugal ci milieu showbiz?
Waaw, milieu showbiz moom sama passion la. Yaakaar naa ne moom sama bëgg-bëgg la, te gëm naa ne man su ma ci dundee, su ma ci nekkee, dinaa si kii, dinaa si avancé quoi. Ku te kenn ku si nekk li ñaan nga Yàlla loo nekk rek nga avancé si. Te man amul lu dul musique, amul lu dul art, te ma yàgg
Da nga ko doon, wala sa yaay géwél wala sa papa mooy géwél?
Non, sama yaay du géwél, sama papa du géwél. Sama yaay Saalum Saalum la. Sama yaay naar la, sama papa Saalum Saalum. May doomu Kaolack, waaw.
Dafa doon loo xamante ni sa bëgg-bëgg la.
Waaw.
Ñu gis ne yaa ngi nekkoon ci benn concours bañ ne woon sax le 26 bi passé da ngeen a waroon dem final. Concours boo xamante ni bëri woon ngeen, macha Allah, Yàlla def yow góor ñi yow yaa ci mujjee woon a gagné ba ngeen waroon dem final. Te ñu gis boobu ba léegi woy Waly rek ngay woy. Waly gis na la wala lan la?
Waaw, Waly ñu ngi gisante. Waly damay dem seen kër. Waaw, Waly Seck ndeysaan dafa nekk nag nit ku baax, di jàppale doomu aadama yi. Waly Seck di defar dëkk bi, di jàppale doomu aadama yi. Ma gis ni moom royukaay la quoi si réew mi.
Moo tax nga bëgg koo roy.
Moo tax ma koy doon roy.
Waaw, da ngay teg foofu sa loxo nag, ñu dem ci deuxième morceau bi. Defe naa ne ñu ñëwaat ci Waly Seck bi kon Aliou.
Sama paradise, waaw waaw waaw. Kuy sa ordonnance, waaw. Maa ngi fàttaliku bi ma lay soog a gis, si lay wax naan ñaan bi nangu naa, bërëb bi ma doon gént bi foofu rek lay xel di gis li ma bëggoon ñu ànd faasa bi. Bërëb bu bët musta xool feneen fu ni demul woon, bànneex bu rëy la yor ci biir xool, bés a ngi ñëw mag yow lay doon léegi lu ngi nii.
Wayal, wayal.
Ñun ñaar suñu yaram ànd na.
Ndeysaan.
Yàlla mi ngi ñun may bébé gi duñu ubbil sa bët xool bés buñ doon xaar yegsi na, ubbil say bët loon na yi magi loon bi di waat su si seedee lii nii naan maa yow du waxi neen, yow laa doon seet, yow rek la feneen fu ni demul woon, sama ordonnance, waaw waaw.
Wal ku ne am na ku la jooyloo, wayal ki ko jooyloo.
Sama ordonnance, waaw waaw.
Ci ambiance su lancé sax.
Ay waay li ci li ci li ci li ci Nobel, wo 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 waaw.
Ay na moo dara, yey na moo dara, loolu mu toppatu ko, wayal, wayal, wayal.
Sama paradise, waaw
Neex na, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax tey nag bés bi moo ko laaj. Bés naa ne nag bésu mbëggeel lañ nekk, ba tax na tey ji moom lépp dafa sedd, ànd ak musique bu neex bu dal. Wally, su ma lay laaj sa diggante ak Aliou, ndax defe naa ne émission bi biñ koy waaj sax, biñ ne Aliou, defe ne jarul ñuy répété. Aliou doon koo xamante ni, joxal ma ko micro bi, parce que Aliou dafa doon koo xamante ni defe naa ne Géejawaay, Aliou ñëpp la. Pour nga gis ko sax problème la. Artiste boo ci woo rek defe naan jarul ñuy répété. Aliou, secret boobu sax lan la, lan la, lan la, Aliou?
Waaw, asalaamaaleykum. Au passage di nuyu ñëpp. Yow it ñu lay nuyu, suñu yaay ji Nabou. Di nuyu waa Gàddaay TV. Waaw, loolu maanaam soo ko gisee nekkul dara, maanaam liggéey la rek. Parce que nit boo nekkee si dara di ko def, comme da nga koy jàng ni nga ko war a jàngee, xam nga. Comme tey jii, parce que lii nii ngay gis nii, maanaam nekkul leen loo xam ne lu dul ay notes kese. Waaw, parce que ay notes moom la waykat di composé à chaque fois.
Parce que damay gis Géejawaay, koo wax mu ne Aliou, boo ne Thiat Seck mu ne Aliou, koo wax mu ne Aliou, ba tey tax Aliou Gàddaay TV tey ñëpp a koy bëggee. Secret boobu lan la, Aliou?
Waaw, loolu mooy liggéey rek, mooy li ma la wax rek. Comme maanaam dañoo liggéey lu ñu war a liggéey. Parce que tey dañoo doon ay ndaw. Xam nga, lii di ko def bëgg ko. Tamit kon lu ñu ciy def mooy liggéey rek, te yaakaar naa moom nit boo def dara te mënoo ko moom, kenn du la si woo.
Macha Allah, macha Allah, Aliou neex na lool. Defe naa ne at Chimère, dañu ñëwaat ci yow. Sa morceau yi ndeysaan dafa neex lool lool lool. Chimère, tey su may wax ci moom, parce que yaa ngi gis ni weer bi du mën a weer bi sax, ne at bi nu mu mel ci artistes yi, ñu nekk ci at boo xamante ni Covid bi ñëw yàq programme artistes yëpp, ak soxorante gi ci art bi ak yàqante bi ci art bi, noo koy dundee?
Ah, di wax ni kat sama mbokk artistes yi, art bi moom géej la rek, da nga ñëw tànk rek jox sa morom mu tànk, amul géwél. Yaakaar naa ne art bi moom géwél waru kaa jël aaki moom. Art bi pëlañ ci, séeréer lañ ci, tukulóor, ñëpp, bàyyi ma kenn. Mais képp ku si nekk rek, yaakaar naa ne da ngeen war a jàppalante, yërëmante, bàyyante yëf yu bon yi ñuy defante suñu biir, loolu baaxul.
Covid bi noo koy dundee?
Ku ne musique ne lutteurs yi ak artistes yi.
Ah waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, boo demee tey ci sëriñ si sax loolu nga ciy gis. Artistes yi yàqante beeg yooyu noonu. Covid bi noo koy dundee?
Waaw, Covid bi moom métti na trop nag, surtout maag nag ñun ci artistes yi. Ndax ñi nga xamante ni moom ku micro nekk sa passion. Ah, chaque jour yow da nga war yor micro, mais mu yàqal la lu bëri say programme ak lu ne. Léegi da ngay toog studio rek ngay dem. Waaw, jàpp si Yàlla.
Jàpp ci Yàlla. Chimère, ñu gis nga fëlwaat fu bees, ñu gis sa awkat bi. Ah, kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Ousseynou.
Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Ay yaay booy, maa ngi lay fay.
Waaw, ñu gis nga taxawoo ànd ak Chimère ci musique bi. Ousseynou, yow lan mooy sa choix? Da nga nekk ci art bi, da ngay fecc wala taasukan wala lan?
Mais bu weesoo loolu, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di wax ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Art bi dafa yaatu, ku nekk bàyyi sa waar. Man dama nekk artiste, yàgg si art, di fecci. Def naa lu ne si art. Kii nag dañoo bokk koñ, Yàlla boole ñu. Ñu war a ànd. Mu yëgal ma yëfam, ma ñëw. Damay taasu, damay way, damay fecci.
Waaw, so daal lépp ngay def.
Simbu sax dama koy def.
Ah, lépp ngay def.
Polyvalent laa si.
Ah, d'accord. Chimère, say projet lan la yow art ci maanaam yow dégg naa da ngay fecc wala?
Waaw, am na ñu bëri nag tamit si fecc lañ ma xamee. Am na ñu bëri tamit.
Yow daal art bi lépp nga boole.
Waaw, art bi nag man c'est que fecc dama see am lu ma si xaw a dese tuuti. Parce que man fecc dama ko bàyyiwoon à 100 % quoi. Dama see am amour.
Parce que dama gis nga ànd ak waa ba waali kii.
Balago Boys.
Waa Balago Boys.
Waaw, dañuy ànd chaque jour di fecc ay clip. Ñu ngi fecc ay clip, di fecc fépp.
Mais loolu du la yàq ak musique bi, parce que musique dafa xaw a fiir.
Non.
Ba bëggee boole fecc bi ak musique bi.
Non, art bi moom yaakaar naa ne moom ñu tax dëgg ku tax dëgg ñu naan la maestro dëgg dëggantaan. Da nga war a polyvalent si art. Mën lépp, doo sonn. Loolu boo ko defee, boo ko mënee, doo sonn. Ndax art ak ndax sa art bu nekk fu mu la fekk rek fu la lay bàyyi, waaw.
Léegi defe naa ne dernier morceau moo ñu dese. Léegi boo doon tàggu, ñan ngay tàggu ak ñi ngay gërëm ak ñi la jàppale?
Waaw, waa Gadaye TV nag maa ngi leen di gërëm nag bu wér. Seen liggéey rafet na trop. Parce que caméraman yi.
Grand Ibou.
Grand Ibou, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ak Nijaay Seck.
Noo gisee Gàddaay TV?
Ah waaw, Gàddaay TV nag moom mooy suñu télé. Ku ne Géejawaay nag Gàddaay TV. Te Gàddaay TV moom, yaakaar naa ne mooy télé bu banlieue.
Yërëm ndaw yi, yërëm jeune talent yi.
Yërëm jeune talent yi tamit. Te dara taxu leen jóg lu jeune talent yi. Kon nag ñoo leen di sant bu baax, di la gërëm yow Zeyna Nabou bu baay. Ñoo ngi lay gërëm bu wér tamit. Waaw. Di gërëm tamit sama waa kër. Ñoom maa ngi jégalu bu wér de. Di gërëm sama maam Kiné Diagne. Ak ñoom Ngóone. Ñoom Jaara, sama jabar, sama jabaru nijaay. Vie Mbay Rawaan. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ndeysaan, ñoo ko déggandoo. Ñu ngi woon fii fan Gàddaay TV ba si Saint-Valentin bi. Di gërëm nag waa Gàddaay TV bu baax a baax, muy site boo xamante ni maa ngi ñaan na ko ñëpp daw abonné, parce que doon na site boo xamante ni temps yi mi ngi def buzz, ah, temps yi mi ngi bomb. Defe naa ne nag mi ngi bomb bomb goo xamante ni képp ki artiste ñu ngi lay woo ci biir site bi. Ànd ceeg kan Grand Ibou ak équipe am. Su wax ji néewee moom la, mais ci jëf ji bëree Grand Ibou la. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp nag. Defe naa nag mbëggeel na moom chaque jour dañ ko war a feete, du tey du suba, chaque jour la. Di gërëm sama yaay Kiné Diagne, ah, di gërëm Vieux Mbaye borom Ngor.
Sharare, wiyo, naye, doma yobe, wa, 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 baby. Man di bëgg naa la, ba nga jaral ma loo nekk. Ma chérie, bëgg naa la. Waa Gàddaay TV, jërë ngeen jëf. Waaw, waaw, waaw. Yow soo rafetee, waaw, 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 di nga bari noone. Soo bëggee sa bopp, yaay booy, dañu naan la, yaay, yaay. Samba Mbayano ye, Juufe, Biram xare naare, sa jalawale ma.
Ndeysaan.
Jubilé, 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 waaw, waaw, waaw. Ay waay ni waaw, waaw, waa Gàddaay TV, jërë ngeen jëf, waaw, waaw.
Wayal, wayal, wayal ba mu neex la, kenn du la tere. Abdourahmane yaa war a way si bile, yaa wayal.
Waa Gàddaay TV, jërë ngeen jëf. Gàcce ngalama, liggéey rafet na. Gàcce ngalama, waa Gàddaay TV, man de bëgg naa leen. Jërë ngeen jëf. Ni waaw, waaw, waa Gàddaay TV, jërë ngeen jëf, waaw, waaw, waaw. Sarare, wuyo, naaw, naaw.
Ay ca leen, walaale leen, sànneeku leen.
Yow sarare, laale lele, naaw, naaw.
Naaw, naaw. Kaay leen, walaale leen, sànneeku, sànneeku.
Waaw, waaw. Balak maara, Bamba sama am lay.
Wax si biir yi wax, góorgóorlu moo koy dindi. Wax ma noonu defoon la ca gën, Yàlla noppi na. Wax leen seen jaar.
Farabul Fatima wo.
Ndeysaan. Ey, àdduna ngi di xëy di xëy di kanang, di xëy di kii ni xolal, loolu la Yàlla.
Gadaye TV, jërë ngeen jëf, waaw waaw waaw.
Ale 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 Samba ale Demba.
Imma sa di pendana ak ngay sa Amina Dior.
Te ñëwal.
Su ngeen ko laalee laal sama waaje, waaw waaw waaw. Su ma la tooñatee woo ma yedd ma, ndaxte xel yamul, xol lay bëgg, waaw, bëgg naa la, waaw waaw. Waaw waaw waaw, naa leen yoo, waaw waaw.
Bësal bësal.
Bay Abdou Karimo.
Ndeysaan.
Ah, sama waaje waay yow.
Ah, neex na, macha Allah, neex na, neex na, neex na, neex na. Di nuyu nag waa Kaolack bu baax a baax a baax a baax, waa kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass, Samba Thioro Fall, Samba Diallo Niass, yaram daw na, ndeysaan. Ñu ngi jox dig daje nag ci beneen yoon. Defe naa ne nag dinañ ñëwaat ci yeneen i feem.